Aca Modou.
Comme àllarba bu nekk ñu dalal suñu Aïssatou, di ko ñu ngi koy jagleel naan ko Waaw, àllarba.
Aïssatou national. Borom àllarba ji.
Tey jii li ñu war a waxtaanee moo di wàllu couvre-feu bi. Njiitu réew mi jël ndogal démb daal di indiwaat état d'urgence ak couvre-feu, waaye bi paa nag mu tëj Ndakaaru ak Thiès. Nee na ngir xeex ak li nga xam te ni moo di deuxième vague coronavirus bi nga xam te ni ci Ndakaaru ak Thiès lay lëmbee. Aïssatou, njàngat mi jëm foofee, loolu ñuy wax.
Modou, ma nuyuwaat la. Sant la. Soo ma ko mayee, ma def sama meilleur vœu.
Ah oui, c'est vrai que 2020 lañ gëj a gisante, Aïssatou. Daaw lañ gëjoon gisante.
Daaw lañ gëj a gisante.
Bonne année à toi.
Waaw, merci, bonne année à vous. Ak ñi ñuy seetaan, ndax bii mooy sama premier génn ci atum 2021. Donc ma yéen laa njëkk a ñaanal sama rakk yi. Ndax dëgg-dëgg ay rakk yu neex a rakkoo ngeen.
Ñaan gi yegsi na.
Ndax saa yu ma ñëwee fii, yéen ma fi dugal. Ba pare yaatal ma. Su ma ñëwee fii, c'est comme en famille. Ngeen jox ma cër bu rëy. Donc di leen gërëm, di leen sant. Bëggoo ma ko Fati, waaye damay toog rek léeg-léeg xale yi fii Futurs Médias yëpp laay wax. Waaye Fati dafa jël raw gàddu gi ci biir émission. Barki dem damaa toog rek, livreur woo ma.
Aïssatou, nañ jàll ci.
Bilaay, non, c'est important. Yu baax yooyu dafa baax ñu koy waxante. Ndax nit ñi xam ne ni ñuy wane nii ci plateau bi, loolu nekk ci suuf. Ndax su ma nee ñii samay rakk la nu, dafa am solo. Barki dem damaa toog rek, mortal livreur woo ma ne ma: "Madame Nia." Ma ne ko: "Oui." Mu ni ma: "Dama am colis." Ma ne ko: "Maa du bomb." Mu ma: "Non, dafa am benn kii bu rafet bu ma benn kilifa jox ak yooyu." Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Ah." Ma ne ma expliqué ko kër ga. Mu ñëw, ma ubbi, ma ne ko: "Mu ne ma: Maam Faati." Ma ne ko: "Maam Faati ba?" Mu ne ma: "Faati Dieng bu TFM." Ma ne ko: "Ah." Mu bi lu baax nekk ci lu rëy, lu mu bett ma, bett bu am solo. Ci saa si laa ko woo, ma ne ko: "Ni nga ma bettee xéwal, Yàlla na la ko Yàlla sunu borom bi fay ci tawfeex." Lu mu def noonu nag du gëleet ci moom, du gëleet tamit fii ci kër gi. Ñi fi nekk ñëpp, ñoom Thérèse, Émilie, Mia tam noonu laa toog barki dem woo ko nag damaa bëgg a njogonalu, mu yónnee ma lu ne. Émilie naka noonu, Marie Guèye, su may lim du ma. Donc yéen ñëpp daal laay gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàmm, jàmm ji fi ne, Yàlla na law ci àddina bi yëpp.
Amiin, amiin yaa
Waaw, bu Modou, su ma ñëwee ci li nga laaj, couvre-feu bi, Fati, man sincèrement j'aimerais bien ñu expliquer ma ban njariñ la am, parce que gis naa ñu naan.
Macky nee na 90% des cas concentré wu na Dakar ak Thiès.
Mais du tey, loolu bettuñu. Xam nga lu ma gën a metti mooy, Fati, ñun duñ jël mukk les leçons du passé. Première vague ba mu ñëwee, c'est vrai, on a eu un peu, il y a eu du tâtonnement, mais bañ demee ba jël yëf yi à bras le corps quand même, tane woon na. Ñëpp gisoon nañu ne yëf yi dëgg-dëgg song nañ ko, daan ko. Mu dem ba ci biir na dugal ci politique ak ay affaire, ay bagages ak yooyu, di gérer ñii, ñàkk gérer ñële, ñii fippu, ñii nangam, yëf ya yàqu.
Et puis relâchement bi, doguma la, c'était général.
Mais ñoom ñoo ko jiite. Xam nga Fatou, yaa ma gën a dégg olof. Kuy digle sangu, mais yaa war a set ba da nga ci jiitu. Mais ñoom dañuy wax lii, dañuy wax lii ba pare, mel ne comme ku jiite ay troupeau de mouton, dañuy wax lii ba pare, léegi ñoom ñu def leneen. Bu ko defee nag, koo xam ne nii nag da ngaa way wala nga xaw nekk tout rebelle boo xam ne àndul ak xel, nga topp leen, sànku. Parce que lu la ngay sànku mooy ñoom tey ku ci corona, bu dee xaalis rek moo tax corona du yóbbu nit, ñoom duñ dem. Parce que li ñu yor ci ay moyens, respiration, xam nuñ ko waxee, respirateur artificiel amu fi, beaucoup de choses amu fi. Waaye ñoom bu ñu tëddee, ñu lijjantil leen kolo kolo jox leen ko. Kon ñun ak ñoom du ñu benn, ku leen topp saay. Donc deuxième vague bi, ba ñu toogee dégg ne mi ngi lëmbee ñi ñu wër, nasaraan seeg yooyu, mais ci saa si bu ñu amoon un état responsable et un état qui sait que gouverner, ni ko ñëpp di waxee way bi, c'est prévoir, ñu anticiper, bañ a toog di xaar yëfi agsi. Kon le Sénégal serait encore un dem. Dégg naa ñu titre dans Ségolène Royal nee na le Sénégal est, xam nga, tàggaate yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ñun ñu ko dund, ñoom bu ñu ko gëmee seen affaire la. Waaye fii personne n'est dupe. Tey ji bu ñu bëggoon am Sénégal am way wu rafet ci xeex lii, ndax ndam doo xëy suba mu ñëw, da nga koy liggéeyi. Kon ba ñu déggee ne deuxième vague bi ma ngay lëmbee li ñu wër rek, ci saasi.
La ñu waroon déglu mel ndax lu ma leer ma médecin yi, ndax ñun dañu am ay médecins yu xarañ, yu responsable. Bu ñu bàyyiwoon politique rek, may nopp médecins yi, xam ne actuellement ni lépp bala à terre la ñu war, tout ce qui est politique politicien nekk teg fee de côté, ndax ñu am ay priorité. Bala ngay naan ba nga fay nekk, suñu bakkan bi moo ñu ëppal importance ay ku fi toog ak kuy remplacer Macky. Bu doon dès le début rek, Macky Sall fàtte na yëfu troisième mandat bi nekk ci biir xol bi te li jënd suñu bakkan yii. Ba mu déggee ne dëkk baa ngi, réew maa àddinaa ngi toj, ci la waroon a woo, jël ay mesures idoines ba lii bañ a am. Waaye dafa ko dañoo toog dëkk gis moom ci boppam ak ay kii ñuy përier, daf leen neex di fulaale di sànneeku. Dégg nga, ba nu fulaalee ba sànneeku nag, nga dégg décès yi di bari, taxuñu yëg, ñu jóg, ñu yëngatu. Cas yi di bëri, Cas communautaire di bari, taxuñu yëngatu.
Cas communautaire yi.
Kañ la ñu yëngatu?
Une semaine record.
Démb xaaju guddi ba nañu di nelaw, te war na la mort dans l'âme gënalu ko, la mort dans l'âme ci la ko defee. Donc te ubbi fi, tëj fii, couvre-feu 21 heures 5 heures du matin, wax dëgg Yàlla, ban sens la am? Bëccëg nit ñi lëmbee àddina, virus bi di njaabaa jonge, di përier, di lu ko neex virus bi moom. Ndax boo tëjee fii couvre-feu bi, li ko doon am sens mooy mesure d'accompagnement yi, restriction yi ñoom seen bopp. Démb Macky Sall génn na masque. Kañ la nga gis Macky Sall ak masque? Kañ bëgg dee moo njaay ba mu dajalee réew mi, est-ce que dafa masqué wu? Masqué wul. Ñi may àndal kenn masqué wu si. Diouf Sarr mu yor santé mi ngi ni, gis nga ko ba mu waxee léegi masqué wul, kamu keneen kamu dendal joom kasaali ko noonu. Kon bëccëg bi léegi, qu'est-ce qui va se faire? Ce qui veut dire que le virus moom na àndandoo ñun bëccëg bi, guddi gi mu nelaw, bu ñu nelawee mu nelaw, amul sens. Li ñu waroon def mooy lu mel nii, bu ñu ko defee, comme déjà ndox tuur na an bàkka ci des, nañu sévère ci restriction yi te naka ñëpp respecté, à commencer par eux.
Mais est-ce que yaakaaroon ni ci tey conseil des ministres bi, parce que nee nañu ci conseil des ministres tey Lay am yeneen mesures yoo xam ne dinañ ko jël pour accompagner mesures yi.
Am na yeneen mesures. Mais kon xam nga ñu waroon def, kon xam nga man damaa bëgg kilifa.
Xaarandoo.
Voilà, man dama bëgg, gis nga, cohérence dafa baax ci lépp. Te gis nga kilifa
Fooguma la ay surtout lu bee lënt lënt dafa bëri, parce que sànq ñu ngi waxtaan état d'urgence naka lay demee.
Dañ tëj xamuñu ko, xam nga lu tax, xam nga man j'aurais aimé dëgg-dëgg Aly Ngouille nag fii lañ ko soxla woon.
parce que lu bëri
Je ne dis pas que Aly Ngouille c'est le meilleur ministre de l'Intérieur.
Il a été quand même.
Mais quand même il a été à la hauteur. Dañu wax dëgg, ndax mën na communiquer au moins. Waa ji ñu tagal, maa ngi ñëw ci moom. La Yàlla xam doy na.
Antoine Diome.
Waa kii, waa ji Diome, dégg nga, Diome nag dafa mooy jom. Am déet, boo ko ci beneen, boo ko waxee neneen.
Looy jomb.
Mooy looy jomb, jom ak looy jomb. Waaye ñaar yooyu, est-ce que mi ngi ci moom? Moo bëgg naa nga laaj ma ko après ma terminé, daa jógaale naa ko ñibbi donc.
Yaakaaroon ni xëy na dafa am lu leen bett, tax xam nga virus bi dafa am une nouvelle chose, mooy variante bi moo tax.
Mais war leen bett, mais yow. Mais Fati.
Est-ce que tey, parce que ci biir wax ji ñu ngi naan ñu ngi koy seet ci Sénégal, est-ce que yegg suuf fii ñu bañ?
Non, man lu ma leer mooy mi ngi fi.
bu Nekk Afrique du Sud.
Xam nga, mais regarde Grande-Bretagne, ba mu fa xeeñee rek.
Nañ fi médecin ci kanam.
Ba mu xoolal, ba mu fa xeeñee, automatiquement dëkk, tous les pays environnants dañoo tëj quarantaine Grande-Bretagne. Waa ñun lu ñu toog di xaar Afrique du Sud ba nga ko déggee, mais ñu waruñu toog di xaar. Donc li la leer mooy, te xam nga ñoon on ne dit pas tout. Li la leer mooy Macky Sall mii nga xam ne couvre-feu bi day dañ ko xoj, ñàkk pexe moo tax mu couvre-feu. Lañ ko wax ba tax mu couvre-feu, yëgoo ko, yëguma ko, keneen yëgu ko, moom ak ñam ko seqal ñoo ko yëg. Waaye li leer mooy loolu ñu naan yëfu gëléem kaw la jëm, mooy li xew nii. Regarde, tey couvre état d'urgence la ñëw assorti d'un couvre-feu. Bu njëkk ba Aliou Ngouille ba mu fi nekkee leeral na askan wi en termes clairs loolu lan la wun. Aujourd'hui il faut ñu xamal ñu wax ñu leer ne Dakar kenn mënutul dugg, kenn mënutul génn. Dakar ak Thiès du loolu la mooy état d'urgence bi, kenn mënutul dugg, kenn mënutul génn. Couvre-feu bi mooy de telle heure à telle heure. Mun loolu il faut ñu leeral ko les ménagères, ñi nga xam ne seen jàng àggu fa ak ñi nga xamul. Communication de masse la boo xam ne ñu naan liggéey guddi, seen liggéey arrêté na, parce que loolu dafa am changement boo xam ne mooy intervenir ci dundinu nit ki, doomu aadama bi.
liggéey guddi nga xam ne
Loolu doo toog RTS jël sa benn kii taxaw di wax ne kooku dafa laaj nga xëy suba moo. Kon moo tax précipitation baaxul. Comme tey conseil des ministres day am, dañoo waroon a tey Ba pare conseil des ministres jaar fa ñu jaaroon bu njëkk ba. Mooy président Macky Sall ñëw solennellement, ndax lii lu solennel. Macron gis nañu buy annoncé ak yeneen kii, dañu jël solennellement. Nga wax askan wi, xamal leen ne l'heure est grave bi mu wax daf ko war a jë, dafa war a feeñ ci gestuel bi ak ci jëf ji. Solennité moment bi dafa am solo. Mu toog wax ak sénégalais yi, kàddu tubaab ak kàddu olof. Ba noppi que mu dénk santé ñëw def la même chose. Ki yor nag, ki nga xam ne moo yor yëf yi na mooy doxal nag jom, mais nga xam ne jom ak jomb loolu lu ñu war a lijjanti la. Moo war a ñëw taxaw, dégg nga, wax ak Sénégalais en termes clairs, distinctement, wax ak ñoom li xew mooy solo. Ba pare nag assorti ko ne rassemblement yeeg dajaloo yeeg nangam sàng mi, transport bi, xoolal li xew ci transport bi, Fati. Transport bi, yëf yi fa lay circuler, marché yi, yëf yi fa lay doxee. Kon bu dee bëccëg, boo tëjee guddi gi te ubbi bëccëg bi, amul sens.
Amul sens de.
Amul sens. Kon lii dafa laaj ay mesures drastiques yu fort, benn kii bu intensif boo xam ne au moins pendant, ndax beneen coow li mooy lii Macky Sall jaarul assemblée. Kon pour 12 jours la. Ce qui veut dire que si diggante bi dina woowaat fële pour projet bi ñu doon wax fii, loi d'habilitation, muy bóor di bummi. Donc li am solo mooy ñun na président Macky Sall fàttaliku ne askan lañ ko dénk, mu bàyyi nelaw beeg politiciens yi beeg politique beeg yooyu, te déglu médecin yi. Lu mu bëgg, lu ko médecin yi wax ñu def ko, pour ñu éviter mort yi am. Xoolal boobu ba léegi li xew, Fati, ça fait peur à tout le monde. Yàgg nañ ko wax fii, ñun yàgg nañ ko wax fii, mais personne ne nous a jamais entendu. Donc léegi nii nga xam ne ñàkk nañu pexe ba def ko, mais au moins mais na affaire bi àgg, na action bi sës.
Ñu xam mbir mi lan ak
Et puis qu'on dise la vérité.
Léegi ñaareelu pàcc bi mooy seetlu nañu li nga xam te ne moo di financement parti Pastef di coow ay bés bi ñu génn.
Waaw.
Nga gis li ci xew.
Li ci xew nag dafa mel ne sax affaire état d'urgence bi mayaat na ko beneen fermeture quoi.
Da koy seddal.
Seddal na ko, loolu tam lu rëy la.
C'est vrai que tey moom xam naa buzz bi état d'urgence bi lay nekk.
État d'urgence lay nekk, lay nekk. Mais xam nga Fatou, financement parti politique moom dama sax taxaw, ndax dégg naa ñu bëri wax nañ si li si waroon wax. Moom Macky si boppam, ku ne xam na fa mu jaar démb bëgg démb bu niñ Sénégal yi dégg ay Arona Dia, ay Abdoulaye Sali Sall ak yooyu ak ñeneen ak ñeneen. Xam nañu loolu. Mais problème bi xam nga lan la? Mooy damay wax tout le temps ne président Macky Sall, yàgg naa ko wax fii, dafa am ñu bëri ñoo xam ne moo leen créé. Dafay créer ay noonu boppam, ay ennemis lay créer yoo xam ne il aurait pu s'en passer. Ci lan? Ci dal ak teey, ndax lu tubaab di wax, la colère est mauvaise conseillère. Kilifa du jël ndogal ci mer. Te boo jëlee ndogal ci mer, boo bëggee jël ndogal ci mer, da nga war a am sa ñu nekk à côté, ñu dal, ñoo xam ne ñeme nañ la ne la non président, est-ce que doo fanaan ba suba? Mais malheureusement waaw.
Wolof nee nañu mer muus.
Waaw, mais xam nga malheureusement Mor moom amatul ci wetam ñu ko sañ a xool nag si bët bi suufa gis, ndax ñoo ñëpp la dàq. Teg fi ay surga, dégg nga, ay taaliba yoo xam ne bu ne xam ñu ne ko yaram kalaa, bu ne naaree ay sut faa ñu ne ko bal baa ngi nii, mu dem direct bomb laay dóor wala àdd. Donc amul ku ko kale.
Calmé.
Calmé amu ko. Mooy li ma wax tout le temps nii, nit da nga war a am koo xam ne ngay taw, ngay wàcc, ngay naan, dina jàkkaarloo ne la non, arrête. Gis nga loolu bu ko Macky Sall amoon, burdu yi may def yu bëri du ko, parce que moo créé Sonko. Sonko, ginnaaw Yàlla yonentem bi, Macky Sall moo ko créé de toute pièce, fabriqué ko de toute pièce. Avant moom joxoon na fi Karim Wade aura boo xam ne Karim amu ko woon, moo ko jox. Ba mu ko jëlee jagat jagatee ko, tëj, créé kër yi uniquement pour Karim Wade. Karim géré ko, génn. Sénégal yi ba léegi dañoo bëgg Karim Wade seen biir xol, ah, parce que injustice ak victimisation loo xam ne léegi Sonko, xam nga ku ne xam ne Sonko ci victimisation lay dox, ci loolu lay dox. Khalifa Sall, Macky Sall créé na ko moom tamit, mais Khalifa géré affaire bi ni mu ko ñàkk a téewee mooy kii yeeg yooyu, jooy yeeg pati pata genre yooyu. Alors que yëf yi bu daanoo sa kaw, da ngay am la tête froide, ni Sonko ni amee tête froide, am tête froide, dégg nga, yokk buzz bi. Donc Macky Sall moom soxlul kenn pour créer ci. Donc xam nga li mu def nii, li mu créé nii naa si xoola Antoine Diome mi, xaaju guddi nañ ko woo ne ko da ko war a yuuxu: alors kii, monsieur le ministre, doole moom la boy laa la karang karang. Xoolal créé ne oui, monsieur, oui président, xëy suba rek à la seconde, xoolal. Xoolal à la seconde, c'est ça, mais ce qui se passe dans ce pays là, mais c'est pire qu'au théâtre ce soir.
Et puis quand Antoine Félix Diome wax dissolution Pastef, averti parti bi, da nga jàpp ne dafa exagéré.
Mais c'est évident que dafa exagéré, mais parce que excès de zèle Man dama ragal wii wii. Am dafa am ay kilifa yoo xam ne dañoo bëgg wii wii, mooy am ay suga yoo xam loolu wax ñu ne waaw.
Ñu ne waaw.
Kii wii wii la kii la Diome la, c'est un oui oui. Malheureusement benn oui oui de la pire espèce. Mooy boo xam ne bu la Macky Sall neen dama dóor balkee sax, mun il ne réfléchit pas. Du ko teg ay garde-fou, du ko sax ne amul sax fitu na ko. Non président, non, je ne peux pas, naa nangam. Oui lay wax ba pare dem. Après nag Macky, surtout nag genre Macky yi, boo leen toppee seen mer bañ dugal la, ñoom dañuy génn taxaw fee raxasu balaa góote gi, parce que mais ça ne se justifiait pas. Macky bu réglé woon rek, bu teeyoon bàyyi Sonko ak àddina. Parce que man personnellement, ba ma gisee publicité yi, ça c'est quand même nouveau et moi ça m'a, je peux pas dire que ça m'a choqué, mais ça m'a interpellé, ndax dama ne dëgg-dëgg ci réew mi fu réew mi toll.
Moom mooy erreur Pastef bi gars yi.
Parce que Pastef li tax ma ne Macky Sall mooy loo wax sànq si suuf am loo xam Mooy agent marketing mu Sonko.
marketing.
Dafa raw, dafa, c'est-à-dire Sonko soxlul communication, soxlul publicité. Macky Sall fait le boulot tout seul. Ci lan? Ci ragal Sonko. Man dama xam lu muy ragal ci Sonko laa xamul. Tiit Sonko, bu ñu ñëwee Sonko rek mu tëb naaw, mer épidermique, kii wool kii def dóor, ñu dóoral ko kële nag toog tranquillement, jël buzz bi, victimisé wu, jooy. Kii sénégalais yi nga xam ne ñu bëri ñu comprendre dara, yërëm ko, ndax yërmandeel Sonko doxee ci allure yor yërmande boo xam ne Macky Sall moo ko tiré. Ndax lan? Ragal Sonko pour lan? Parce que amatul opposition, ren na opposition bi, Sonko moo fi nekk calli calli mu ngi noo xaaral ma ko. Donc regarde.
Mais Aïssatou, am nañu ni communiqué ministre de l'Intérieur bi, borom jàngkatu droit yi nee nañu amul benn valeur juridique. Moom da koo def, c'est que ça n'engage que lui en fait.
Mais mooy li ma la wax.
Amul benn valeur.
Mais
Est-ce que aussi loolu du xaw a peut-être amoindrir portée bi communiqué bi war a am?
mais Mor, est-ce que da nga ci dégg? Mais Mor, est-ce que da ngaa déggaat après affaire am suite? Xam nga amul suite. Parce que mooy li ma la wax, moom laa commencé nee naa am Antoine Diome, moom laa bëgg a terminer ñibba waale ko. Parce que ci waa ji ñun on a gis nañu fi bu ne, mais bu mel ne Antoine Diome mi ci li mu na ma commencé ba léegi, mais kooku moo ci fin ba laa ko terminer, parce que il faut ma ñëw ci Sonko. Les erreurs de Sonko. Gis nga Sonko, pour moi il ne sera jamais jamais un grand leader. Parce que moom ci fi mu sukk bi mu li mu def bànqaas moo dul bànqaas. Bànqaas victimisation, martyr, yërëmtalu. Xamul ne Sénégalais ñi doon yërëm barki démb, ñooñu màgget nañu. Xale yu ndaw yi, booy yi jóg ñii nga xam ne ñi ngi xalaat di rëf naa, mais man, mais pourquoi gaañ bi tout le temps provocation à outrance yu rëy lay def? Dégg nga, après ñu mu jàkkaarloo en face ay cuune, buñ ko songee mu yërëmtalu. Affaire yërëmtalu du noonu, yëf yi politique conviction la.
Est-ce que du stratégie ay
Mais stratégie boo xam ne qui a été payante pour beaucoup de gens, mais c'est plus maintenant, affaire dafa xewi quoi.
Mais est-ce que xale yi, parce que est-ce que xale yi ëppul ñu ko topp?
Waaw.
Non, mais xale yi internet la, ñi nekk ci internet, est-ce que ñooy voté? Kooku buzz internet boo ci wëyee ak comme ñuy saaga kooku, mais c'est pas, ça ne traduit pas, ça ne reflète pas le Sénégalais.
2016 ak 2020.
Mais
Mais Macky Sall mais Macky Sall base bi
am ci li mu jot a am ci ay carte bëri na de.
Am na ay
2016 ak 2020.
Base bi Macky Sall moo ko créé. Macky Sall moo 2016 bi ngay wax.
Ak jeunes yu bëri fii,
Xoolal 2016 kii nee na 2016 bu muy wax. Mais li ma la wax ne la, Macky Sall dafa war a arrêter. Macky Sall dafa war a arrêter de réfléchir, de ñi ko bëgg ànd ak moom. Bu meree def la leen dogal, ñu pause, xaar ba su suuf.
Léegi dernière waaw.
Waaw, ci Antoine Diome. Xoolal financement kii bi rek, Fatima fa terminé, xam naa temps baa ngi dem. Regarde, ce n'est pas normal que Sonko yalwaanam gi, parce que li yalwaan la quoi, yalwaanam gii muy def nii, mu koy def en pleine période de pandémie. Man 125 millions yi ma dégg naa sax gëwuma ko, parce que pourquoi gëwuma ko mooy wax dëgg fa Yàlla, fu réew mu toll, àdduna toll fa, corona bi koro ci poche yeeg nangam, kenn talu jël benn 1 dollar ak 2 dollars. Si, mais 1 dollar ak 2 dollars, fi réew mu toll, fi àdduna toll, kenn talu ko naan yaa ngi koy jox Sonko, un Sonko mu ñu taxaw di victimiser wu. Macky Sall moo war a arrêté ak Sonko, bàyyi Sonko mu dem ak àddina, ñu seetaan est-ce que Sonko, son offre politique est viable ou pas. Antoine Diome nag laay terminer.
Termine rapidement, waaw.
Antoine Diome, maak kii sax tënk nañ ko turam déjà, am na.
Jom jom.
Waaw, mais am na ko ci tubaab. Je veux pas dire c'est prémonitoire, mais j'ai oublié l'expression en français. C'est-à-dire xam nga Diome déjà, nga sant Diome, c'est normalement dafa war a am benn connotation bu doy waar. Xam nga, positive. Mais moom fi.
Fi mu jaar yëpp ba Sénégal découvrir ci Karim Wade nga découvrir, te kenn tàccu ko, neew ko wiiw. Mu ñëw nag, ñu teg ko ministre de l'Intérieur. Lu rëy lu toll noonu, nga xam ne ka jox moo ko fi jiite woon. Te kooku Macky Sall ba mu nekk ministre de l'Intérieur ba nii kenn xasu ko. Mais Diome dafa nekk nit koo xam ne, et puis un magistrat. Li ma wax ne président Macky Sall dafa balaa frais quand même. Ay ñu baax sànq ñu ne waxtaan, ma ni la ñun bañ nekkee fac lettre, sunu xarit nekk fac droit, Ismaïla Madior Fall.
Man Sow Sidibé, Paul
Amsatou Sow Sidibé, Paul Ngom, ay Ndiaw Diouf ak ñoom Jacob. Xoolal ñun ñooñu, ñun nga xam fac lettre nañu nekkoon, ñun ñaan ñëw di seetaan. Xoolal le mariage Amsatou Sow Sidibé, xoolal ñun dañ ñaan ñëw di seetaan seen cours yi. Ismaïla Madior Fall, ñaata génération d'étudiants, mais toute faculté confondue, ñoo ko bëgg. Mais Macky, il a fallu que Macky Sall ñëw, mu dugg ci Macky Sall, nekk le tailleur de la constitution. Macky Sall humilier ko presque, mu perdre lu mu amoon, lu mu loo xam ne moo ko mérite personnel, moo ko liggéeyal boppam, mu yàq ko. Antoine Diome aura la même fin. Mooy ce sera le plus petit ministre de l'Intérieur que le Sénégal ait jamais connu. Il va sortir par la petite porte de l'histoire. Te loolu na ko moytu, parce que suba Macky Sall day dem. Moom mu fiy nekk ay am na ay mbokk, am na ay doom, am na ay jara, te am na réputation. Macky Sall ak ku dul Macky Sall waru jaral benn doomu aadama nga salfaañe sa dignité ak sa courage, ndaxte loolu mooy des.
Très bien.
Jërëjëf.
Aïssatou, kaddu yi am na solo ni mu koy defee àllarba bu jot, te jàngat lañu wax, journaliste la, kenn naatableetu ko, donc su ñëwee dafay baax ñu déglu ko, mu def li nga xam ne moom mooy jàngat bi. Voilà, Aïssatou Diop Fall, ñu koy sant bu baax di gërëm, très polyvalente, day làqatu mais ku xam dara ci politique bi la.
Il n'y est pas allé de main morte, hein, avec passion, hein.
Ça c'est du Aïssatou Diop Fall. Merci beaucoup Aïssatou. Léegi léegi Modou, ñu dalal sunu invité si tout de suite.